Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taala subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew kóor, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ja defee fajaru àjjuma, mooy ànd ak yéen ci Ar-Risaala. Ar-Risaala ay jataay la yoo xam ne dañ ci fàttaliku sunu masalay diine, sunu pratique, sunu fiq, di ci fàttaliku, di ci fàttali. Loolu mooy yëf yi. Ñu nekkoon ci tomb bu am solo, mooy sangu. Sunu bind bii nu weesu, ginnaaw bi ñu fi doxalee darsub élection yi, moo doon sunnay sangu. Suñu tomb tey, professeur, bi ci jiitu mooy sangum jigéen. Sangum jigéen. Sangum jigéen ak sangum góor wuute wuñu. Sangum jigéen ak sangum góor wuute wuñu, lu dul bu fekkee am na fu ñu wuute, la ca boppub jigéen te nekkul ci boppub góor. La ca boppub jigéen léeg-léeg ay létt lañ koy tudde, boppub góor nag amuti létt. Bu fekkee jigéen la ca bopp ba tudd ay létt, kawari boppam la, su boobaa du ko firi ndax bëgg a sangu. Waaye li nga ciy dégg nag, bu fekkee du kawari boppam, bu ko firiwut sangu ma du wér. Tomb la bu am solo, mbokk yi. Waaw, jigéen la ca bopp ba di ay létt, su fekkee ne létt la, létt ya kawari boppam la, loola du tee ndox ma àgg ilaa asli sha'r. Loolu la ulama yi wax. Waaye la nga ciy déggee mooy jigéen ñi léttoo lu dul seen kawari bopp, jënd ay paquet def ca, waaw, wut ay yëf def ca, jàpp ne si yëfi bopp yi rafetut, taar bi war na fi ëpp. Loolu su boobaa booy sangu, bu kawar yooyu dañut, sangu ma du wér. Sunu yaay Ummu Salama radiallahu anha nee na jigéen daa masa ñëw ca sallallahu alayhi wa sallam laaj ko. Waaw, loolu moo daan am, jigéen ñi dañ daan laaj sëriñ si. Waaw, jigéen ñi dañ daan laaj sëriñ si. Sëriñ sa mooy boroom xam-xam yi. Penc mi nag léeg-léeg dañ naan ñuy laaj ustaas yi. Xaw ma koñ ci mën di laaj, waaye daal ku ci dugg dangaa war a laaj, bañ a mel ni nogay. Kuy dugg ci mbir dangay laaj. Soxna si ñëw ci alayhi salaatu salaam, daal di koy laaj ne ko: man damay faral di mëggu. Mu ne ko: damay faral di létt sama bopp bi ay mëgg. Su fekkee damaa yore janaba, ndax damay fireeku door a sangu? Alayhi salaatu salaam ne ko: déedéet, ginnaaw ay mëgg la, yakfiiki an taxfi alayhi Thalaasa asiyatin min ma'in. Mu ne ko déedéet, asal ndox xëpp ca, asaat ndox xëpp ca, asaat ndox xëpp ca. La ca des nag nga sang sa yaram yépp. Waaye lim koy yàgg jàngal foofu mooy bu fekkee létti boppam la, yokku ca mees, yokku ca leen, tegu ca ay ya ca ñenn ñay teg, su asee ci ndox mi ñaari loxoom xëpp ca, asaat ci loxoom ñaari ndox mi ñaari loxoom xëpp ca, bu dee ñetti yoon, nee na ko doy na la. Ne ko su boobaa nga ragg sa mboolem yaram, daal di ngay set ca sa janaba. Hadis boobu imaam Ahmad nettali na ko, Muslim nettali na ko, At-Tirmisi nettali na ko, ba noppi teg ca ne xasanun, teg ca ne saxiix. Oustaz Cheikh Tandian, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, moo jàngi woon loolu. Waaw. Kon sangum jigéen ci la ñu nekk. Ubayd ibnu Umayr radiyallahu anhu nee na suñu Aysa daa mas a toog dégg xibaar, dégg information, mooy Abdullahi ibnu Umar moo doon digal jigéen ña ne leen su ngeen di sangooti na ngeen fireeku. Su ne Aysa moo dégg Abdullahi ibnu Umar di waxtaan, information ba ñëwal su ne Aysa, te mooy Abdullah ibnu Umar ma ngay digal jigéen ña ñuy fireeku bu ñuy sangu. Su ne Aysa bu mu dégg xibaar ba ne ajaban libnu Umar, ajaban wala yaa ajaban libnu Umar. Di ko lu xew? Mu ne ma ngay digal jigéen ña bu ñuy sangu ñuy fireeku. Waaw. Mu su bekkee daa ak bëgg foofu, lu tee mu sant leen ñu watu ay nel. Loolu la ko am, loolu la ko suñu Aysa wax. Bon, xanaa dana mas a àgg boog ba watuloo leen ay nel. Mu ne ko man dey, man mii nga xam ne may wax te doonoon soxna sëriñ bi, daanaa sangu ci lenn ndab maag sëriñ bi, te daawuma fireeku. Dama daan as ci ndox mi, bar ci loxo, tuur ko sama bopp ñetti yoon, ca laa daan yem, te musuma wax fireekul. Imaam Ahmad nettali na addis boobu, Muslim nettali na addis boobu. Mbokk yi, maa ngi ci fajaru àjjuma, Ar-Risaala, ñoo ngi ci sangu, toll ci sangum jigéen la ko wuutaleeg sangum góor. Ba toll ci létt yi dañ koy fireem duñ ko firi. Masala mi wax ne bu fekkee létt yi sa kawari boppa deesu ko firi, da ngay as, asaat, asaat. Da ngay as tuur ci bopp bi sa ñaar loxo, asaat tuur ci. Bu fekkee sas la bu la tiim, mu sotti ko ci sa kaw. Bu fekkee pot nga yor, nga tànq def ca, tànqaat def ca, tànqaat def ca. Ndax xeeti sangu yi am na ñoo xam ne pot la ñu yor di tànq, am na ñoo xam ne sas bi daf leen di tiim, am na ñoo xam ne seen loxo la ñu yor. Waaw, am na ñoo xam ne seen loxo la ñu yor. Waaw, lu am solo la, lu ama am solo la. Bu fekkee jigéen dafa sangu ba noppi, sangu li fekk dafa noppi ci ay mbaaxam, walla mu noppi ci daa wasinoon, nee nañu bëgg nañu mu wut coton bu bees bu set, toppe ko barab yi nga xam ne jàpp na ne dañ ko koo war a toppe. Bu doon Sëñ Mbàkke mu ne naa ko romb te dem, ndax Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaye foofu téere bi dafa bëgg jàngal rek ne toilette bu baax a baax moom la aajowoo. Ndax kii door a jóge ci ay réglam wala muy door a jóge ci wasinam, Bokkut ak ki yor janaba. Waaw. Wax nañu ne gépp xet guy neexal xet may nañ ko mu def ko foofa, ndax xetu deret ja fa doon nekk, toppatoo ba ca war, lii mooy tax mu mën a am. Waaw, suñu yaay Aysa nettali na lu mel noonu ca Asma bint Yazid ma laajoon alayhi salaatu salaam jigéen juy sangu fekk dafa noppi ci mbaaxam. Waaw. Waaw. Mu wax ko ne ko ginnaaw booba saabu amutoon, ku jëfandikoo siddéem dana la jox xëbaay boo xam ne bi mën naa setal ki nga xam ne mooy sangu. Su ko defee mu sotti ndox ma ca bopp ba, bomb ko, jonj ko, rawatina mbirum bopp, ndax kawaru jigéen bu dee gu naturel gi mën naa bari, rawatina bu ca bëggee def leneen. Waaw, loolu daal ci tomb la bu am solo, ndax alayhi salaatu salaam ñu ngi nettali, jigéen ja daa ñëw di ko laaj masala moo xam ne wuti kon nga ne du masalam pénc. Waaw, du masalam pénc, ndax daa waxtaan ba agsi ci tomb bi ak ni jigéen di waajale boppam foofu. Jigéen jana ñokket, jigéen ji tudd Asma, ne ko man de masala mi leeruma. Xam nga day masala moo xam ne bi da nga junj rek. Waaw, da nga junj rek, bu dee ko mel ni nogay mu ne masala mi di leeruma. Su yonent bi ne ko subhanallah, defal ni ma la ko waxee. Mu ne ko man kay ni ma ko waxee moo ma leerul. Waaw. Di san sunu yaa Aysa daal di jàpp ca loxol soxna sa, dugal ko ca néeg ba, ne ko nii ngay def ak nii ak nii. Mu ne ah, waaw. Waaw, te loolu dafa bokk ci xikam wala philosophie yi taxoon alayhi salaatu salaam dencoon aw jigéen. Ñii di ko jàppale ci liggéey bi, ñii di ko jàppale ca xare ba, ñii di ko jàppale ci njàngale mi, ila axiri, ila axiri. Ndeysaan, keroog loolu su ne Aysa wax ne ni'ma nisa, ni'ma nisa, nisaawul ansaar, lam yamnahunna alxayaa an yatafaqahna fi ddin. Rawahul jamaa illa Tirmisi. Keroog la suñu yaay Aysa ne waaw góore, waaw góore jigéen ñi. Loolu la njëkk a wax, daf ne waaw góore jigéen ñi. Door caa teg nag waaw góore jigéenu lansaar. Waaw, waaw góore jigéen ñi. Daf ko yaatal, daal ne waaw góore jigéenu lansaar. Jigéenu lansaar kersa duxut seen digganteeg jàng seen diine. Allahu akbar. Jigéenu lansaar kersa duxut seen digganteeg jàng seen diine. Ndax nit ki li fekk mi ngi am kersay laaj nangam, nit ka di laaj di am kersa tontu nangam, diine di réer. Dëgg la nag, tomb yu nu toll nii xàppati ko jaar ca di su ko wax, waaye ku junj ñu xam li ngay bëgg a wax. Te maam Cheikh Al Hadj Malick nee na li fekk boo junjee ñi xam li ngay wax, junj gën ci yow. Boo junjee xamuñu nag, mu ne man ngaa wax la ngay wax te boo noppee nga laali doom. Yàlla nu Yàlla yërëm. Mbokk yi, Arisaala fajaru àjjuma, maa ngi ci sangu, maa ngi toll ci sangum jigéen, doon jéem a firiñ fànce li ko tax, li ko wuutale ak sangum góor. Benn lañu, ba mu des rek la ajuwaa ca boppub jigéen. Da ngeen ciy dégg ne fireeku leen, bàyyi leen seen kawar yi mu naturel. Guróog létt xewwi na, ndax létt yi xew léegi. Guróog létt xewwi na, Ndax létt yi xew léegi. Létt sa bopp, létt yu naturel, da daan jural jigéen mu am góor ak létt. Bu jëkkër ji ñëwee rek mu foq foq la ko ba foq musóor gi. Léeg-léeg létt yi, ngeen baal ma nag, léeg-léeg létt yi jóge ci kanam jëm ci ginnaaw. Tabaarkàlla. Ñu xàjj ko ba bopp bi di feeñ. Léeg-léeg mu jóge ci ginnaaw jëm ci kanam. Am na yoo xam ne day jóge ci noppam ndeyjoor bi jëm ci bu càmmooñ. Am yuy jóge ci bu càmmooñ bi jëm ci ndeyjoor. Am yuy jóge ci jëbi jëm ci digg bopp ba, am yuy jóge ci ndong li jëm ci digg bopp ba. Waaye lépp kawari jigéen ju naturel, kawari boppam yi la ko daan def. Te li tax Yàlla bindal jigéen kawar yu bari yooyu moo ko xam. Li tax mu yemale ko fi mu ko yemale ba tollul ni kawari indo moo ko xam. Li tax mu wutal indo yi seen kawar yu gudd yële moom moo ko xam. Nga nekk ab africaine, nekk ab sénégalaise, bàyyi fi yooyu yëpp, ñu lay indil kawar yoo xam ne ab indo moo faatu, ñu dagg ko ca bopp ba, waaw, defar ko, raxas ko, di la ko jaay ngay def ci sa bopp. Loolu lu ko gën a wóore di amut. Ab indoy faatu ca réewi indo, waaw, ñu dagg ko, ñu wat ko, parce que ñoom dañ leen di lakk. Bu ko defee ñu wat ko, jël kawar yooyee, seetet, raxas ko, ñëw jaay la ko prix bu cher, nga def ci sa bopp. Loolu moom lu ni garaaw yi mosuma koo gis, mu dem ci tiit sax man. Waaw, maa ngi dégg sëñ Cheikh Ahmad Tidiane bu Busra ca Al Asfiya, mu def ci bind bu am solo, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, tabarkalla. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Ma ñëw ci ay masala ci wàllu sangu yu am solo. Ay masala ci wàllu sangu yu am solo. Masala mu njëkk mi mooy ku amoon ay règle, am janaba, ñoom ñaar ñépp nga amandoo leen, mennum sangu doy na ca. Ku jeexal baaxam, yor janaba, maanaam mbaax mi jeex na ci guddi gi, waaw, mu gént di jaxasoo, am lu génn ci moom, wala mu jote fekk boroom këram, menn sangu mi mooy yóbbu ñaar yépp. Noté leen ko. Bu ñaareel bi, koo xam ne da nga doon sangu janaba te jàppoo ca biir sangu la, jàppoo ca biir sangu ma, nee nañu sangaay la mooy yóbbu njàpp la. Maanaam njàpp li nga jàpp ci sangule bi ngay tàmbali doy na sëkk, loolu laa bëgg a wax. Waaw, Ali sa sunu yaay Aysa nee na sëriñ ba kaana laa yatawaddau ba'dal xusli. Waaw, ngoog daawul jàpp, daawul sang ba noppi di jàpp. Ñetteel ba ci masal yooyu mooy ki nga xam ne daa yor janaba mbaa mu nekk ci póot te fóotagut, terewuñ ko watu, terewuñ ko dagg ay we, terewuñ ko dem marché ak yeneen yeneen yu ci ànd yu baree bari. Ndax penc mi dañuy jàpp ne ku yor janaba mbaa mu yor mbaax, dañoo demoon ba ne du togg wala duñ bokk ak moom wala wala wala, déedéet, yooyu amut. Ñeenteel ba ci masala yooyu, dugg ci toilette publique bi, terewuñ ko ko, su fekkee ne ba muy dem ca toilette ya, yi war a nëbb ci moom lépp nëbbu na. Xam nga am na kër yoo xam ne da ngay am salle de bain, loolu nu la fa neex duggee fa. Waaye bu dee kër gi amul salle de bain, dafa am toilette publique, ku cay dem da ngay waaj. Da ngay waaj mooy jóge ci sa néeg woddoob sarbet, dañ koy tere. Jóge sa néeg woddoob sarbet Jëm ci toilette publique ba dañ koy tere. Waaw. Sol yëre fanaanukaay jëm ca dañ koy tere. Waaw. Def boppam neen jëm ca dañ koy tere. Ndax public lañ ca wax. Su fekkee sa kër nag daa am salle de bain, waaw, moom amuñu problème boobu, ndax diggante néeg bi salle de bain bi bët mën naa ñàkk a tege ci yow. Moo tax boroom xam-xam di ko jàngale naan la ba'sa bi duxulil xamaam in salima daaxil min an nazar ila al awraati. Waaw, loolu nun lañ ko bëggee. Waaye da ngay gis ci kër dëkk bi nit koo xam ne ñeme naaw sol yëre yim fanaanoo di dem di jëndi mburu. Allahu akbar. Ndeysaan, sëtu maam Fallu Siise. Allahu akbar. Fallu Siise bindoon na ca wala fal bu am solo, tudde ko ak a ñeme bët, ak a ñeme bët. Ndeysaan, mokk lu ma ko, waaye nun la ko binde woon. Waaw, mu nga kon yooyu jigéen da ko war di moytu. Tabarkàlla. Juróomeel bi ci tomb yooyu, ku sangu ba noppi, maanaam jigéen ju sangu ba noppi ak góor sax ci bokk yam, yor sa sarbet fomp saw yaram, kenn terewu la ko. Moo xam dangaa jàpp ba noppi, moo xam dangaa sangu ba noppi, waaw, kenn terewu la ko nga yor sarbet fomp saw yaram, nàpp nàppal ko ci, loolu kenn terewu ko. Juróom benneel ba ci tomb yooyu, góor mën naa sangu ci ndox moo xam ne soxnaam moo ci doon sangu ba mu des. Waaw, waaw, góor mën naa sangu ci ndox moo xam ne jabaram moo ci doon sangu ba mu des. Waaw, ndax jàng nañ ne sëriñ baag soxna sa doon nañ bokk lenn nab di sangu. Waaw, dafa nekk masala moom ñee dañ cee wax leen wax ci lee. Boo demee ca fiqu sunna ba siit saabix, mu ne loolu dagan na, wala aks itam dagan na, jëkkër ji sangu ba desal, jabar ji ñëw jël, jabar ji sangu ba desal, jëkkër ji ñëw jël, loolu dagan na. Waaw. Kaanat Aïcha, ummuna Aïcha radiyallahu anha taxtasilu maa rasulillahi min inaayin waxid. Waaw, fa yubaadiruha wa tubaadiruhu. Ndeysaan, ndeysaan, cëy. Waaw, sunu diine ji nag lépp la jàngale, ma wax la ko tey. Juróom-ñaareel bi ci masala yooyu mooy sangu te nit ñi di la gis jaaduwut. Sangu te nit ñi di la gis jaaduwut, ndax génne yaramu neen bakkaar la. Waaw, dafa xaraam, dañ ko xaraamal. Waaw, naka noonu tam fokk nga wut daal loolu suturaal sa digganteeg nit ñi. Jamono ji nga xamee ne tey yooyu wàllu àdduna, modernisation mu ngi ciy dox, am na solo. Waaw, am na solo. Ma ngoog nga xam ne nit buy sangu kenn du ko gis, waaye baatu nit buy sangu kenn du ko gis it jaadu na ci. Kon nit ñi jàng ci ne kuy dem di sangu ji, demal ba fa ngay sangoo nga dooru sumee koo foofa, boo noppee solo foofa génn ci biti. Waaw, waaye am na yooyu boo ko waajalee dem di sangu ji, gone gee gone yeeg ñépp ay xam li ngay def ba noppi gis saw yaram. Loolu gënul ci ñi ngay yar, gënul ci njaboot gi, ndax ku xam sa lépp tàmbali laa xeeb. Mbokk yi, benn bind ngu noonu ci Arisaala ni nga koy baaxoo defe nag mooy déglu ko tey àjjuma ji di ñëw ba jeneen incha allah, door a indi beneen bind bu bees boo xam ne bii mi ngi jëm ci wàllu tiim. Jaajëfal nañ leen, jéglu sëriñ si soxna yi, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ak sëriñ fi war a yëkkatee jotaay bi, ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S, Yàlla Yàlla defar seeni mbir, Defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.